Bismillaahi rahmaani rahim. Ku wax allahuma maxfiratuka awsaxu min sunubi wa rahmatuka arja hindi min amali, ñu jéggal ko bàkkaaram yépp. Ku wax allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu, a'uudu bika min sharri ma sanaatu, abuu laka bi nihmatika alayya wa abuu bi sanbi, faxfir lii fa innahu laa yaxfiru sunuba illa anta, benn yoon ci bëccëg, ànd ak kóolute ak dëggal ci wax gi, boo faatoo ci bëccëg gi àjjana nga jëm. Boo ko waxee guddi, ànd ak kóolute ak dëggal ci wax gi, boo faatoo ci guddi gi àjjana nga jëm. Ku wax allahuma inni astaxfiruka lima tubtu ilayka minhu suma udtu fiihi wa astaxfiruka lima aradtu bihi wajhaka fa xaalatani fiihi xayruk wa astaxfiruka linniami allati an'amta biha alayya fa taxawaytu biha ala maasika wa astaxfirullah alxasima allati laa ilaha illa huwa alhayyul qayyuum aalimul xaybi wa shahaadati arrahmaanu arrahim li kulli sanbin asnabtuhu wa li kulli maxsiyatin irtakabtuha wa li kulli sanbin ataytu bihi wa ahaata bihi ilmullahi tabaraka wa taala. Ku wax loolu ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ku wax lii bàkkaar du ko lor. Danaa allahuma inni a'uuzu bika min xasaabika yawma tabxasu ibaadaka wa a'uuzu bika min aajilil xasaabi wa min suu'il xisaabi innaka la sarii'ul xiqaab wa innaka la xafuurun rahim. Rabbi inni salamtu nafsi zulman kasiira faxfir li wa tub alayya laa ilaha illa anta subhaanaka inni kuntu min as-saalimin. Ku jàng xul wallaahu ahad bis bu set, sunu boroom faral ko bàkkaari 70 at. Ku jàng xul huwallaahu ginnaaw jullik suba 10 yoon, bàkkaar du ko yéeg ca bis ba. Ku saxal ayatul kursi yu ginnaaw julli gune, faatoo ko tee tàbbi àjjana. Ku jàng ayatul kursi yu ñetti yoon, malaaka yépp jéggalu la. Ku jàng ayatul kursi yu 10 yoon, sunu boroom dana la xool te du la mbugal mukk. Ku jàng bismillaahi rahmaani rahim, sunu boroom bindal la ci xaraf wone 4000 yiw, faral la 4000 ñawteef, yëkkatil la 4000 daraja. Ku wax bismillaahi rahmaani rahim tàbbi àjjana. Ku jàng faatiha benn yoon, sunu boroom xaraamal yaramam ci sawara. Ku sol mbubb mu yees wax alhamdulillahi lasi kasaani maa uwaari bihi awrati wa atajammalu bihi fi xayaati min gayri xawlin minni wala quwwatin, allahuma inni asaluka xayrahu wa xayra ma sunia lahu, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ko wax allahuma inni asaluka ya allahu al ahadu samadu allasi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad an taxfira li sunubi innaka antal xafuru rahim benn yoon, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ku jàng sóoratu doxaani ci guddi, boo xëyee ñu jéggal la. Ku jàng sóoratu Yaasin, sunu boroom bindal ko ci jàng gim ko jàng yoolu ku jàng alxuraan jépp 10 yoon. Ku jàng sóoratul mulki buy tëdd, sunu boroom bindal ko 30 yiw, faral ko 30 ñaawteef. Ku wax alhamdulillahi allasi tawaadaa kullu shay'in li azamatihi, walhamdulillahi alladi zalla kullu shay'in li izzatihi, walhamdulillahi allasi xadaa kullu shay'in li mulkihi, walhamdulillahi allasi istaslama kullu shay'in li qudratihi, ñu bindal ko 1000 yiw, faral ko 1000 ñaawteef, yëkkatil ko 1000 daraja, boole ko 70,000 malaaka ñu koy jéggalul ba bis penc. Ku dugg ci marché wax bismillahi wa billahi ashhadu an laa ilaha illallahu wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ku nuyu ab jullit wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratuhu, ñu bindal ko 40 yiw. Ku wax ci ndeyu koor ak baraxlu ak koor ci diggante tisbaar ak tàkkusaan astaxfirullah alxasim allasi laa ilaha illa huwa al hayyul xayumu wa atuubu ilayhi tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi nafxan wala darran wala mawtan wala xayaatan wala nushura, sunu boroom wax ñaari malaaka yi lakk leen téere jëfam yu ñaaw. Ku jàng suratul Fath ci guddi gi.